Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala mir'ati dhatihi wa mashhadi dhifaatihi, sayyidina Muhammadin markazi anwaarihi wa manba'i asraarihi, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci julleeg. Waxoon naa la ko démb, ñu ngi ci sunna yi, tey ñu ngi ci ngëneel yi. Ngëneeli julli 30 la. Ba ci njëkk ca ngëneel ya mooy xéene gi ngay xéene ngir jooxe julli gi ca waxtu wa, ndem julleeg joox la. Wala xéene gi ngay xéene pour fay julli gi su fekkee julleeg fay la. Wala xéene gi ngay xéene limu rakkaa ya, xéene googu kenn toggut la ko, soo ko toggee sa bopp sopp nañ ko rek. Yow daal liñ la sant, xéeneel julli rek. Di ràññale xéene ga nag ca joxe ga, ak di ko ràññale ca fay ga, ak di ko ràññale ca limab rakkaa ya, yooyu yëpp togguñ la ko, warut la. Waaye ak kay boo ko defee nag wér na la. Waaye boo koy def tamit lu ca mën a am, na ko sa xol bi rek teew la, jëru sa làmmiñ wi di ko wax. Di yéene di ko wax ci làmmiñ bid'a la. Yonentu musu koo def, saxaabaam yi musuñ koo def, taabi'iin yi musuñ koo def, boroom xam-xam yi ragal Yàlla musuñ koo def. Yëkkati sa ñaari loxo yilee ba ngay kabaar kabaaru xarmal, ba mu tolloog mbagg ya wala mu tolloog nopp ya, dañ koo sopp. Soo ko yëkkati wutoon te wax allahu akbar tamit wér na. Soo demee di julli, yëkkati gi nga yëkkati sa loxo yi di ko xabdu, jël benn ba teg ko ca moromam ma, wala nga yoor leen, xabdu woo leen, ku mu ci ñoom ñaar sunna bu xoyof la, dañ koo sopp. Moo tax julli luñ ca sant loxo rek, loo gis loxo di ko def ci julli rek luñ sopp la. Loxo julli mosta def, loxo mosta def ci julli luy farata. Loxo mosta def ci julli sunna bu dëgër. Yaa ngi nii, li loxo njëkk a def ci julli mooy yëkkatiku ca kabaar ya ba tolloog nopp mbaa mu tolloog mbagg, dañ koo sopp. Naka noonu yooru ya wala xabdu ga sunna bu woyof la, dañ koo sopp. Sëgg gi ngay sëgg rukkoo mooy farata ja, yëkkati sa loxo yi dëgërale ko sa bët hóom yi, loxo ko def, dañ koo sopp. Ba ngay sujjóot, tëral gi nga tëral sa loxo yi, bankoo ko yëngaloo ko mu tolloog nopp ya, loxo ko def, dañ koo sopp. Ba ngay taaya, sa loxo bii nga jël di càmmooy bi nga teg ko ca lupp ba, bankoo yëngaloo, dañ koo sopp. Naka noonu tamit bu ndeyjoor ba nga bank ñetti baaraam ya, tàllal ñaar ya, dañ koo sopp. Di junjee baaraam ab taaya ba, di wéetal kenn ak Yàlla ka, mbaa nga koy yëngal, ku mu ci ñoom ñaar, yëngal ak junj yëpp ñoo ca yam, dañ koo sopp. Kon loxo mosta def ci julli luy farata, mbaa mu def ca sunna bu dëgër boo xam ne bu ko borom bàyyee day yàq julli ga, amu ca. Moo tax kon li am solo mooy na ñëpp di julli rek. Ñay tànn julli di yoor nañ ca ne dëgër na, ñay tànn xabd di ko def nañ ca ne dëgër na, ndax ñoom ñaar ñii bu leen ñëpp toppandooree rek kéeféer jeex fi. Moo tax kon ñaar yëpp loo ko def baax na, ñaar yëpp dëgër nañu, te benn bu ca ne ay boroomi xam-xam yu mag a nga ca. Abdullah ibnu Subayru sahaabi yu la woon, bu daan julli fa daan yor loxo yi, te moo wax ne mbooleem ñuy julli di toppandoor yonent bi, maa ci dàq toppandoor yonent bi, maa ci dàq julli. Sahaaba yi d'accord nañ ci ba bu daan julli sax picc da daan ñëw foog ne ab montagne la ngir dal gi muy dal bay dal ca kaw boppam ya. Ànd ak loolu lépp bu daan julli fa daan yoor. Kon ku mel ni imaamu Malik dafa daan xabdu, ku mel ni Cheikh na Ahmad Tidiane dafa daan yoor. Kon dama laa bëgg a wax ne daal ñaar yëpp dëgër na, boo ca def baax na, benn bu ci nekk ay kàngaam ña nga ca. Bi ci tegu ca sunna ya, jàng aw saar ba mu jeex, dañ koo sopp. Boo tàmbali woon saar wa jeexut tamit nga dem rukkoo yi, dara nekkut ca. Waaye topp saar di ko jàng ba mu jeex, soo ko defee def nga luñ sopp.
Loolu lañ bëgg. Naka noonu tamit saaru ñaareel wi ngay jàng mu gën a gàtt saar wi nga njëkkoon a jàng ca rakkaa bu njëkk ba te gën koo suufe ci kaamil bi, dañ koo sopp. Boo ñëloon bu gën a kawe ca kaamil ba mbaa nga jàng bu gën a gudd ba tey tamit, maanaam da ngaa bàyyi luñ sopp rek, waaye yàqut dara ci julli ga. Yii yëpp yuñ sopp la. Jàngi maamoom bu àndeeg ilimaan mu yeelu mu jàng moom tamit ca gannaawam, dañ koo sopp. Bu ko bàyyi woon tamit yàqut dara. Bu sa imaam di la jiite tusubaar, tàkkusaan, bu jàngee jàngal, waaye nag sa jàng ya bu parewul bu rukkoo tamit rukkooxal, ndax innama ju'ila al imaamu li yutamma bi la yonent bi waxoon. Naka noonu tamit booy jàng ngay toftale jàng ya ca kaamil ba, di ba nga jàngee fii mu kawe, fii nga jàngee mu gën a kawe, toftale googu nga koy toftale, nga xam ne ngay jàng fii mu kawe, fii gën a suufe, fii gën a suufe waat, noonu lañ ko bëggee. Toftale googu dañ ko sopp, boo ko bàyyi woon yàqu dara. Jàngi suba ak tusubaar nga guddal ko, dañ koo sopp, bu gàttoon yàqu dara. Jàngi tàkkusaan nga gàttal ko ak timis, jàngi gee nga diggu doomu ko, yii yëpp boo ko bàyyi woon def safaan ba tamit yàqu dara. Suba nag boo gisee ñi bëgg nga guddal ko, da ngaa bàyyi ko ci nelaw. Ku bëgg a bàyyi ko ci nelaw nag, nelaw sori ko, dafay jàng lu bëree bëree bëri ànd ak biral ko rek, nelaw ya gën a sori. Moo tax suba waxtu bàyyi ko ci nelaw la, moo tax ñi biral loola ko, jàngaloo la jàng ya guddi, ndax nelaw ga sori la. Tusubaar tamit waxtu xayluula la, waxtu sest la, waxtu nelaw la. Ñu ci bëri heure tusubaar bu ñu nelawut seen bopp day métti. Heure boobu nag comme yaa ngi koy julli, ñu ne la kon tamit na jàng ya guddi, na jàng ya gudd, ndax sa nelaw yu sori la. Tàkkusaan waxtu wàcc la, ñu ne na gàtt ak timis. Yooyu yëpp waxtu jof si ak waxtu wàcc la. Boo ko fa naree guddal da ngay guddee wàcc, te loolu tamit mën na laa andil lor. Moo tax ñu ne na tàkkusaan gàtt, na timis tamit gàtt, waxtu wàcc la. Gee dañu ne na diggu doomu, bu guddee ba xëpp, guddee ga mën na laa yóbbu ci guddee tëdd, guddee tëdd yóbbu la ci biddanti, biddanti yóbbu la ci ñàkk julli ji suba ca mbooloo ma, te yooyu baaxut. Moo tax diggu doomu ko rek. Xayrul umuuri awsatuha. Yàlla dafa bëgg lépp wasatee la ci bëgg, xëppal baaxut, mànkil tamit baaxut. Yonent bi àtte na ci Omar, Seydina Omar ak Seydina Aboubacar. Seydina Aboubacar bu daan biral, boo teytuwut nànk doo ko dégg, parce que nànk lay wax. Seydina Omar buy biral, foo toll ci dëkk bi da ngay foo ne ay rajo lañ takk, yaa ngi koy dégg muy xàddeeku. Benn saxaabi yu ñëw nag kalaame leen ak yonent bi ne ko sa ñaar ñii war nga cee wax, kii buy biral kenn du ko dégg parce que kii buy biral foo toll dégg ko. Yonent bi woolu leen: waaw Aboubacar, la tax lu tax booy biral doo yëkkati sa kàddu bu baax? Mu ne ki may wax ak comme dégg na ma, lu ma cay xàddeeku, Yàlla rek la moo may dégg na ma. Omar nag, lu tax yow foo tolluy xàddeeku? Mu ne ñett: damaa bëgg dàq seytaane, nu mu gën a déggee sama baat gën a daw. Damaa bëgg tamit dàq ngémbentu, boo gémmentoo di wax ca kaw ngémmentu daw. Damaa bëgg a gërëm loo Yàlla, xàddeeku gën a xàddeeku mu xam ne man jaral naa ko mu gërëm ma ca. Kenn du Omar, waaye kenn du yonantu bi. Yonantu bi ne leen: Aboubacar, xawala yëkkati sa kàddu tuuti mu kawe, Omar, xawala wàccee sa kàddu tuuti mu suufe, ngeen dajee ci diggu doomu, te xayrul umuri awsatuha, gën ci mbir yi mooy diggu doomu. Kon noonu lañ ko bëggee. Omar ibnu Xataab borom mi may la. Omar ibnu Xataab borom mi may la. Yàlla may na ko may gu day nii, mbedd mum sóobu ak jotaay bu mu toog saytaane daw, du fa jegeeti. Yonantu bi ay soxnaam doon nañ fo fo ma xaw a xiir, yonantu bi femmu leen ñi bañ, continuer di fo. Aboubacar ñëw femmu leen ñi continuer di fo bañ. Omar dafa dugg si rek, ñoom ñëpp ñu ne yàcc toog ànd ak dal. Ah, léegi nag yonantu bi ne: waaw, femmu naa leen ngeen bañ, Aboubacar femmu leen ngeen bañ, Omar ñëw rek ngeen dal. Lan moo waral loolu? Ñu ne ko Omar de ku am caractère la, ku ñàng la, ñun dañ koo ragal, moo tax fu mu toog rek moom duñ fa ñëngoo yëkkati dara. Mu ne loolu nag taxut, xam nga lan la? Omar moom fu mu xas toog rek seytaane dafa fay daw, moo tax ba mu ñëwee la seytaane daw rek, ngeen bàyyi li ngeen doon def, lu rek la. Omar la Yàlla may leeram, leer ak Omar bu yowmal qiyaamee mooy nekk lumière waxal jana. Yonent bi wax na ko, ndax benn bis Seydina Xasan ak Xuseynu dañoo soxla woon ay yére dem seeti Omar, Seydina Omar.
Bañ demee mu sañ-sañ leen yére yi rafet lool. Ñu sañ si ñëw taxaw ci seen kanam baay, mu ne ku leen defal li? Ñu ne ko Seydina Omar. Mu ne ah, du ngeen dem ngeen sant ko gërëm ko? Mu ne ko luñ koy sante, ñun dañoo xam dara. Mu génnee génn këyit ne leen dem leen ngeen wax ko ne ko man mii déggee naa ci yonantu bi, mu déggee ci Yàlla mu ne bu yowmal qiyaamee buñ duggee aljana, mbooleem lu fay lumière ci aljana ci leer ak Seydina Omar lay baxee ko. Ba ci aljana ja yonantu bay dëkk sax, leer ak Seydina Omar a koy leeral. Ah, ñoom tamit ñu ñëw wax ko seen baay. Seen baay xoolu secrétaire ba ne ko kaay bindal ma lii. Mu bind ko, mu ne ko dencal ma ko, su ma dee rek nañ ma suulaale ak seede bii nga xam ne ñaari doomi Seydina Aliyu ñoo ma ko seede, jëlee ko ci seen baay, ñu jëlee ko ca yonantu ba. Waaye gis nga ba mu génnee àdduna ñu suulee ko ka këyit ga dafa ne dafa jékki-jékki génnee boppam te kenn sulliwut ko. Ñu gis ca loola ne li ñaar ñii seedeel la, Aliyu seede ko, ñu jëlee ko ci yonantu bi, dëgg la. Kon Omar ku bëri ngëneel la, Omar ku rëy ay may la. Su ko defee bu ëllëgee buy jéggi siraat sax, leeram gu rëy gaay tax siraat fa koy wax ne ko gaawal, yaa ngi fay sama leer gi. Yàlla nañu Yàlla taaf ci barkeeb Seydina Omar. Su ko defee tamit bokk na ca ngëneel ya amiin. Yow boo julli yow kenn, bu wala daal yi na jeexee nel amiin, moo xam da ngay biral, moo xam da ngay yeelu ci julli yëpp. Su fekkee yow yaay ilimaan ji te yaa ngi biral, boo ne wala daalina, ñaari wax a fa am, ñu ne mën ngaa wax amiin, ñenn ngi ne déedéet, sa maamoom yee la koy waxal. Su fekkee ne nag yow maamoom nga dañ laa jiite, bu imaam ne wala daalina, waxal amiin. Amiin ga nag ñaari riwaaya ñoo ci am, yeelu ga ak biral ga. Yeelu ga wér na, moom la Malik tànn. Biral ga tamit wér na, moom la imaamu Shaafi yu tànn ak imaam Ahmad. Naka noonu tamit bokk na ca ngëneel ya tëral sa ñaari loxo yi, waxoon naa la ko, ci sa bët wóom yi jamono ja ngay rukkoo. Bokk na ca ngëneel yi jàng xunóot ci jullit suba. Yonentu bi nag léeg-léeg daana xunóot tusubaar, léeg-léeg mu xunóot tàkkusaan, mi ngi aajowoo rek na jamono ja demee. Su fekkee daal am musiba la wala am mbas moo nar a dal si wala aw xay wu ñuy muslu, julli gum julli dana xunóot, ndax xunóot ñaan la. Maalik nag dafa tànn ne nañ koy def gannaaw julleeg suba, sa gannaaw ñaareelu rakkaa ba, gannaaw bi Faatiha ja ak saar wa jeexee. Xunoon moomu nag, yow mi may déglu, boo demee ci ilimaan ji la gën a jege rek, boo ko ko waxee mu waxal la ko, allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika, ba mu jeex. Xunoot googu boo ko bàyyi woon doo sujjoot dara. Su ko defee nag, soo ko fàtte woon nga dem ba rukkoo ba pare fekk xunootoo, boo siggee foofa ne sami Allahu liman hamda, bala ngaa sujjooti mën nga faa xunoot. Naka noonu dëgëral sa ñaari loxo yile ci sa bët woom yi jamonoy rukkoo ba, teqale leen, bañ leen a taqale, bii nekk ci luppab càmmooy, bii nekk ci luppab ndeyjoor ba. Baaraam ya timit nga ràcc leen, bañ leen a bank, lu dul ba ngay bank ñett ya ba ngay taaya, kooka ngëneel la. Ba ngay rukkoo tamit sa gannaaw gi nga xemale ko, rukkoo ba bañ a siggi ba xëpp, bañ a sëgg ba xëpp ñe ni ku jattu, waaye na xem ba buñ sottee ndox du avancé du arrière, kooka ngëneel la. Xemale sa bopp bi ba ngay rukkoo, bañ koo jatt ci sa ron tànk yi, wala nga bañ koo yëkkati mel ni kuy yu xamte lu am looy séenu, bañ koo def loola tamit, xemale ko rek ngëneel la. Yére la yow mi góor, jamono ja ngay rukkoo nga xaw a yërele hubbeeku tuuti, sa ñaari përëg yi bañ koo tàpp ci sa ñaari wet yi, ak yërele gu diggu doomu, waaye waxuma gu xëpp koo xam ne day xatal jàkka ji, déedéet. Loola bëgg nañ ko. Booy jigéen na nga xaw a naju, ndax booy góor boo najoo rek ba ëpp da la yóbbu ci mbelam xalaat mbiram jigéen. Booy jigéen tamit boo ubbeekoo ba ëpp, maanaam boo tëju, boo ubbeekoo ba mu ëpp dafa la yóbbu ci xalaat mbiram góor. Moo tax ñi bëgg kenn ku ci nekk, kii dafay xaw a naju, kii dafay xaw a ubbeeku. Góor ña nañ xaw a ubbeeku, écarté wu, ba nga jël seen biir ba di ko wéer ci seen lupp ya, ba nga jël seen mbagg yi muy tafu tamit ci seen legg ya, tafu gu ëpp. Waaye kon yërale googu goo xam ne taj neexan wasatan lay doon, kooku bëgg nañ ko. Waaye naka noonu tamit sàbbaal ca rukkoo ya ak sujjóot ya, ba ngay rukkoo nga ne subhaana rabbil azim wa bihamdihi, ba ngay sujjóot nga ne subhaana rabbil a'la wa bihamdihi. Soo ko gaawalee juróom benn, soo ko yéexalee ñett, loola tamit dañ koo sopp. Waaye lëkkale kàbbaaru toxlu gi ak jëf ja, sooy rukkoo rek nga ne allahu akbar, allahu akbar, yaag rukkoo ba ànd.
Booy sujjooti, allahu akbar, sujjoot ba ànd. Boo ne sami allahu liman hamida, loola ànd ak siggi ba, lëkkale jëf ja ak wax ja, kooka tamit dañ koo sopp. Lu dul boo amee ñaari rakkaa war a indi li des moom, foofa da ngay noppi taxaw jodd ba pare door a wax allahu akbar. Foofu rek la làmmeñ di noppaloo ci julli. Waaye li ko mooyee, fi nga tàbbalee kabaar ba fi nga sëlmale, sa làmmeñ noppaluwut. Noppaluwut, yaa ngi nii yaa yéene kabaar, nga kabaar jàng fatiha, fatiha jeex rek nga jàng saar, saar jeex rek nga kabaar rukkoo, nga rukkoo rek sàbbaal foofa subhaana rabbil azim wa bihamdihi, nga pare rek siggi ne sami Allahu liman hamida, nga pare rek kabaaraat sujjóot, ba nga sujjóote rek commencé sàbbaal subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi, nga pare xat toog foofa waxaat allahu akbar. Bi ngay jug, bi nga toogee nga commencé ñaan nga ma la waxoon démb. Ba nga paree nga sujjóotaat waxaat subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi, jugaat taxaw nag kabaaraat jàngaat fatiha ku saar. Kon daal làmmeñ du noppalu ci julli lu dul boromam xam ñaari rakkaa war a indi li des. Foofu moom dana noppalu ba taxaw ba pare door a wax allahu akbar. Suñ la jiitee nag moom, toogal ba ki la jiite taxaw ba pare ba wax allahu akbar, ci ngay door a jug yow. Waaye muy jug ngay jug, kenn santul la ko. Ngay jug tamit di waxaale allahu akbar, ku koy wax rek, ku koy def ñaareel déggut fiq. Soo déggee fiq ngay bàyyi ba jug ba taxaw door a wax allahu akbar. Foofa dañoo bëgg sa làmmiñ ñu def pause ndax sonn na. Naka noonu tamit bi nga demee di sujjooti, nga jiital sa ñaari loxo ya ca mbagg, ca maanaam wóom ya, na loxo yi njëkk ne ràpp ci suuf, wóom ya door a wàcc. Loolu lañ bëgg. Waaye tamit yéexe ko wëlis bët wóom ya. Soo demee bay jug tamit nag, riwaaya bi gën a dëgër de mooy na fa loxo ya mujj. Soo ne damaa bëgg a jug, maanaam concentré wu, sama loxo yi du ma ko laalale suuf si, ba muy tu mën ngaa daanu. Def na ko rek dettartu daanu, ndax loolu ñëpp xamuñ physique, rawatina jamono ji. Kon nag noonu ñu bàyyi ko ci xel, diina ji duhut diine teengal, duhut diine jafeel. Jonjoog ñaari ténq ya ci suuf ba ngay sujjóot, loxo ko defati, dañ koo sopp. Tàllal ñaari ténq ya ñu toll ak nopp ya jublu xibla, ba nga koo tàllaluloo yëngaloo ba ngay sujjóot, dañ koo sopp. Xamee meloo toog wuñ gërëm, toogaay boo xamee da ngay lal sa njëkkeekaay yi, bañ caa coofeerlu, bañ def iqaaw. Su ko defee tamit nag leem ko mu génn toog na le, nga jël beneen ba bu ndeyjoor ba samp ko mu taxaw, baaraam ya samp, bu càmmooy ba tëralu, kooka dañ koo sopp. Yëkkati sa ñaari loxo yi wali suuf, def leen ki sa bët wóom yi, ci sa lupp yi, jamono ja ngay taaya ak jamono ji ngay sujjóot, ci diggante ñaari sujjóot yi dañ koo sopp. Gàttal toogaayu digg ba mu gën a gàtt bu njëkk ba dañ koo sopp. Bu mujj ba moo war a gën a gudd. Moo tax ñu ne bu njëkk bi booy taaya alaa ibaadillaahi saalihiina ngay xem, bu ñaareel ba taaya ba mat nag nga door a indi salaatu Ibrahima yaak rabbana atina. Ndeyjooru gi ngay ndeyjooru sëlmal xeweeku bi, junj ko ci sa wàllu ndeyjoor, door koo sànni sa, junj ko ci ilimaan, sànni ko ci sa wàllu ndeyjoor, kooka dañ koo sopp. Boo ko bàyyi woon yàqu dara. Taxawu gi ngay taxawu ab diir, su ko defee gannaaw bi nga sëlmalee ba pare, na imaam taxaw foofa toog tuuti, door a wëlbatiku toogaayam bi. Loolu tamit sopp nañ ko, waaye bu mu continuer rek jublu penku, ndax kon ku dugg ci jàkka ji fa ne julli ga jeexagut, muy roy ci moom te fekk jeexal na bu yàgg. Fanweer ba nag mooy soccu. Dañoo bëgg bala ngay jàpp nga soccu, defee ko bant bu tooy wala nga jël dentifrice bi. Boo ko mënoon nga soccoo sa baaraam yi. Yonent bi daana wax ne lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaatin wa fi riwaayat qabla kulli salaatin. Boo fekkee ne da ngaa jàppaloon tusubaar, tàkkusaan ñëw tojle woo, bu boobaa socce waatal, ndax gémmañ nga gën a set. Te rakkaa boo julli sa gémmañ gi xasawut moo ëpp yool rakkaa boo julli sa gémmañ gi xasaw lu ëpp 70. Kon soccu baax na, nañ koy bàyyi xel. Soo ko mënee tuuróoxal parfum, solal yére yu rafet. Xuzu zinatakum inda kulli masjidin la ñu alquran di sant. Kon yii yëpp bëgg nañ ko. Su fekkee sa farata mooy tiim, yow jàppatoo sax far tiim rek, kon timit maanaam del soccu. Bëgg nañ loola nga di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, rawatina boo bàyyi ko ci nelaw, sa gémmañ gi soppeeku, mbaa nelawoo mais da ngaa naan lu mel ni soow wala nga lekk yàpp wala leneen lu mën a doon, bala ngaa kabaar di julli soccul. Rawatina nag boo tuxooy cigarette ak yooya, soccul, tuuroo parfum bu baax, xet gu bon googu dafay lor malaaka yi.
Kon julli du caaxaan, dañ ko war a bàyyi xel. Fanweer yi moom lañ sopp ci julli. Fanweer yi ma limal la yépp, benn boo ci bàyyi woon jarata sujootal, kenn sujootalul la ko. Soo xëppalee ba sujootal ko xabla, julli ga yàqu na. Soo xëppalee ba sujootal ko baada nag, julli ga pare na ba pare yàqu. Ndax baada mooy ngaa sujoot ba pare, ngaa sëlmal ba pare, door a sujoot, kon ngay pare na, la nga def konte wuñ ko rek, jeex na. Te moo doon xéene jox geeg xéene joxe gi ak fay gi ak xéene li mu rakkaaya ba ko jarut sujootal. Yëkkati say loxo ba mu tolloog sa nopp yi wala mu tolloog mbagg ya ba ngay kabaaral, ba ko jarta sujootal. Ka tànn xabdu mbaa mu tànn satlu, ba mu ca tànn bàyyi bale dem jël bale tamit jarut sujootal. Naka noonu tamit ja tàmbali saar pareegut nga ba ko fa dem di rukkooy, mbaa nga ba ko fa dem dalaat beneen, jarta sujootal. Ilimaan ju bàyyi, ilimaan juy jàng, jàngi yeelu, maamum ja jàngut dara ca gannaawam, ku ko bàyyi jarut sujootal. Ni kaamil bi toftalee, ñi bëgg boo julli nga toftalee ko, bii gën a kawe bu njëkk bi, bu ñaareel ba gën a suufe, yow boo ko safaane woon jarta sujootal. Bàyyi jàng suba mu waroon a gudd ak tusubaar, yow nga far gàttal ko, jarta sujootal. Gàttal timis ak gee, de timis kon ak tàkkusaan, yow nga far guddal ko, jarul sujootal. Gee ñi war koo diggu dóomal, nga gàttal ko mbaa nga guddal ko, jarul sujootal. Naka noonu tamit maamum ji bu bàyyi woon, maanaam amin, wala kuy julli yow kenn bàyyi amin, wala ilimaan ja ba ko, jarul sujootal, yàqu dara. Ilimaan maamum, maanaam amin jooja, yeelu ga mbaa biral ga, boo ca jëlee ba bàyyi bale mbaa nga def gale, jarta sujootal, yépp a baax. Naka noonu tëral sa ñaari loxo yi léegi ci sa ñaari bët woom yi ba ngay rukkoo, boo ko bàyyi woon tëraloo ko fa tamit jarta sujootal. Xunóot boo ko bàyyi woon jarta sujootal, yàqu dara ca julli ga. Dëgëral sa ñaari ténq yi ci sa ñaari bët woom yi ca ba ngay rukkoo, teqale baaraam ya ñi ràccewu noona, boole ko wàccewu ca suuf, mel ni ku coiffé, maanaam ku mel ni ku muur, maanaam kii bi, li ñuy tuddee, maanaam li ngeen koy, maanaam li ñuy tuddee hóom yi, muur googu mu mel ni lu ko muur jëm suuf, boo ko bàyyi woon jarta sujootal. Waaye naka noonu ba ngay rukkoo xemale sa gannaaw gi ba buñ sotti woon ndox du avancé jëm kaw du jëm suuf, boo ko bàyyi woon timit jarta sujootal, jéggal nañ la ko. Sa bopp bi bu ko jatt nga far jatt ko ba mu xëpp, bul yuqamtalu nga far xaw koo yuqamtalu siggi ko, boo ko bàyyi woon jarta sujootal. Yër yër googu ñuy wax la yërale gi, boo ko bàyyi woon tamit naju, yow góor gi jarta sujootal, yow jigéen gi tamit ñu ne la xawal a xubbee ko nga far naju tamit yàqu dara. Sàbbaal ya ca rukkoo ak ya ca sujjoot yëpp, subhaana rabbiyal azim wa bihamdi ak subhaana rabbiyal a'la, soo ko bàyyi woon tamit jarta sujootal. Kabaar gi ngay war a noppi ba xam ñaari rakkaa, juga ba taxaw door wax allahu akbar, yow nag fekk ko da ngaa jug ne allahu akbar yóbbuwaale ko tamit jarta sujootal, yàqu dara. Kon mu ngoog yii yëpp boo ko toppee ba ngëneel yi jeex, di fanweeri ngëneel, benn boo ca baax jarta sujootal, jéggal nañ la ko, waaye boo ko indee nag mu gën a rafet, soo ko indee mu gën a mat, soo ko indee mu gën a baax. Su ko defee ya jara sujootal di sunna ya ma la waxoon, waxoon naa la ko ca. Xam na ca yoo xam ne boo ca bàyyee benn rek da ngay sujoot, lu mel ni taaya, lu mel ni toogaay bi nga xam ne boo amee ñaar rakka, waaye am na ci yoo xam ne faaw nga bàyyi ñaar ba ñett door gi sujootal, lu mel ni kabaar ya nekk ca biir julli ga yu dul kabaaru xarmal ba, kooka farata la, kenn mënu koo sujootal. Yeneen kabaar ya ca des nag faaw nga bàyyi ca ñaar jëm ñett door di ko sujootal, bu ko manqué dara waru ca, jéggal nañ la ko. Te boo seetee saar tamit boo ko bàyyee moom kenn da nga ko sujootal, waaye saar moom ci boppam sa ñetti sunna la, ndax saar wa sunna la, taxawaay ba sunna la, buñ ko waree biral mbaa ñi war koo yeelu sunna la. Demeet kon boo demee moom la ñuy tënk ca faqihul maghribi ba wax na ko, siinaani siinaani kasaa jiimaani adadu sunani samaani. Kon mu ngoog ñu ne siinaani ja bu njëkk ba mooy sirru ak suuratu, saar ak lu ñuy tuddee maanaam yeelu ga. Jiimaani ga ñu ne mooy jëhru ak juluus, mooy biral ga ak toogaay ba. Taani ga am na ñu ne mooy tahmiid ak tasahud, taaya ga. Su boobaa nag kon daal yooyu yoo ca bàyyi rek da nga koy sujjóotal, dafa foor, juróom-ñetti sunna la. Kon nag jullee ngoog benn bennal nañ la ko, war na julli yombut, lu foor la, lu jar a bàyyi xel la, lu ñu war a fonk la.
Nañ fexe ba ñëpp di julli rek te ñu bàyyi yenn werante li kii lii la war a def ak kee lee la war a def ak yooyu yëpp ay détails la, baaxut, dafay yàqam penc. Yëpp a wér, boo ci def baax na. Nañ fexe ba ñëpp julli rek. Yàlla dafa ne yéen ñëpp julli leen rek, warka'u ma'a raaki'iin wasjud waqtarib fasalli li rabbika wanhar. Yooyu moo nekk ci alquran ba jeex. Bu amaa nag wuutee yu ndaw yooyu di ca nekk, yooya ku ko topp rek mën na laa andil ay détails, ay fitna, te yooya xamul benn solo. Su boobaa kon ba nga ca tànn doyloo ko, na nga ca xem te nga téye sa làmmeñ. Keneen ba mu tànn doyloo ko, na ca xem te mu téye ci sa làmmeñ, ndax kenn ku ne li nga def am na foo ko teg fu dëgër a dëgër a dëgër a dëgër, amul lenn loo cay làmbatu. Su boobaa kon nag diina ji lu yaatu la. Boo ca bëggee defar daal, bul weddi, bul taal fitna, te loola baaxut. Yal na Yàlla musal ñu ci, defal ñu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.